Guro gu xonq, guro gu weex, wëñ wu xonq, wëñ wu weex ak xol wu naqari, xol wu tiis la sëñ bi tey di defee émission. Li tax mooy dafa waxtaan ak kilifa, tënk ak moom ba noppi, xëy gis li mu gis ci internet bi diggante Jomaay ak Sonko, mu ni du woon lii. Lan la sëñ bi nar a def ci ay révélation? Mbokk yi, lu nar a doy waar moo nar a xew ci émission tey bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Ahmed Khalifa Niass, le jeune mara, le marabout de la jeunesse, mi toogoon samp Jomaay ne dana doon président, mi toogoon waxtaan ak askanu Sénégal ci projet Ousmane ak Bassirou. Waaye tey li tax mu nar a génn mooy dafa gis coow li am, mu am lum ci waxoon, am lum ci tënk ak ay kilifa, mu xëy mel ni dafa am lu ñuy nëbb ci suuf, lu ñu waxul askanu Sénégal. Sëñ bi ne tey ni ñuy fawee xelu sénégalais, faw ma jug addu ci, ndax lii ëpp na. Tombek ma génneel ko résultat ne ko ka nga xamante ne moom mooy Ablaye Faye, sëñ Ablaye Faye ma jeune marabout milliardaire, moom it teg nañ ko loxo ci mbiri borom ñaari tur yi gannaaw ba mu dawee dem ba Gàmbi. Mu ni ma kookee maa la mën a wax ci mbiram, ndax ci sama domaine la ne, sëriñ lay woote woo, yàgg nañ maa indil ay dossier wam, waaye dama doon xaar bés jot ma mën a wax. Balaa boobu dañ koy bàyyi Ahmed Khalifa Niass, le jeune mara, le marabout de la jeunesse, muy mu nuy mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ la.
Alhamdulillahi wahidin ahad alfard samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Lamin.
Labayka.
Maa ngi nuyu képp koo xam ne rek fa tabarakallahu yaa ngi ñuy bàyyee xel fii ci Allô Sénégal. Moo xam nga ne ci réew mi wala bitim réew.
Ndeysaan.
Fa tabarakallahu, man Ahmed Khalifa, seen soppe, seen xarit, seen doom, fa tabarakallahu, ñenn ñi may seen rakk, ñenn ñi may seen mag.
Ndeysaan.
Ñenn ñi man ma wayjur.
Wallahi.
Ñëpp daal fu waay nekk rek di may safoo wala ngay safoo site bi rek, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkee, di la ñaanal jàmm ci waxtu wii nga xam ne fa tabaarakallaahu Yàlla mayaat nañu ñu fekkeewaat ko, toogaat jàkkaarloo ak yéen. Bismillah, Lamine.
Macha Allah, sëñ bi, da nga fay nekk jeune mara, nekk marabout de la jeunesse. Man ma naan la marabout multidimensionnel, ndax Sénégal fu ñu soxlaa mbir da ngay génn taxawu. Ñu ngi koy fàttaliku ci Coupe d'Afrique ba, ñu ngi koy fàttaliku ci élection yi, ñu ngi koy fàttaliku, ñu ngi koy fàttaliku daaw ci heure bi tabaski jot, nga am mbir yoo waxoon ci tabaski ba ñu bëri tey ñi ngi génnewaat sa vidéo ya nga waxoon ngir ku bëgg xaru tabaski yomb la, ngir ku bëgg tabaski jàmm, tabaski ci jàmm, am loo xotti am xar, am loo xotti, am loo xolli. Tey lan nga ñuy dikkalaatal, ndax la jigoon tabaski daaw ba nit ki am xar mën na ko defar ren ngir amaat xar?
Lamine, fa tabaarakallaahu, coow li bari na.
Lool sax Yàlla.
Jafe-jafe yi bari na.
Torop.
Ñëpp ñi ngi naan tabaski gi fi mu fekk nit ñi baaxul.
Waaw.
Waaye baax na ci ku ñeme kurus.
Jamono période tabaski bi nii.
Baax na ci ku ñeme kurus, baax na ci ku ñeme fa tabaarakallaahu, ku ñeme sarax.
Période bi tabaski bi féetee.
Jamono lum metti metti metti, doomu aadama bu ñemee sarax, ñeme kurus.
Waaw.
Ay mbiram jamono ju metti da koy dégg rek, waaye du ko gis.
Allahu akbar.
Lamine, képp koo xam ne xaram tabaski tëj na sa bopp.
Waaw.
Képp koo xam ne yére boo sol yow sa bopp tëj na sa bopp bi.
Waaw.
Képp koo xam ne yére yoo solal sa njaboot tëj na sa bopp bi.
Waaw.
Jàppal lii ma lay wax nga def ko.
Bind leen.
Mooy leen utal mbiskit.
Mbiskit.
Nga wàññi ko ba mat 1447 doom.
1447 yomb na.
Loolu kese laa la sant.
Waaw.
Loolu boo ko utee, Lamine.
Waaw.
Nga yéene ci li nga bëgg ci tabaski gi. Li nga ci soxla ci wàllu am-am. Li nga ci soxla ci wàllu bigal sa njaboot. Nga yéene ko ci, tafli ko ci mbiskit bi, jël mbiskit bi séddale ko ay xale taalibe yu toog di jàngal Alxuraan.
Maanaam même bu dee soxla bi ay millions la. Même bu dee ñaari xar, ñetti xar nga bëgg, ñaari madam, ñetti madam.
Lamine, Boo soxla woon camion xar.
Waaw.
Bi xawlillahi wa quwwati, ci kàttanal Yàlla.
Waaw.
Secret bii ma la may, boo ko defee Yàlla jox la ko.
1447.
1447 moo jàpp at mi, moo jàpp inna haza la rizquna maaloo min lafaadi min nafaadi.
Allahu akbar. Doomi mbiskit 1447 ngay jël.
Ngay jël compter ko ba mu mat 1447 doom.
Ñaan ci sa soxlay tabaski.
Ñaan ci say soxla, li nga bëgg ci tabaski gi ak xéwal yi nga ci bëgg yépp.
Waaw.
Nga yéene ko ci, tafli ko ci mbiskit mi, jël mbiskit mi sarax ko ay xale.
Gone taalibe yu jàng.
Gone taalibe. Bu dee mënoo saraxe nag.
Waaw.
Nga jël yaa latiif, siikar ko 1447, mooy jàpp at mi. Bi xawlillahi wa quwwati, képp ku ko def.
Waaw.
Yàlla dana la yombalal loo tabaskee.
La ilaha illallah.
Waxuma la sa yow sa bopp, mais da nga tabaski ba tabaskaaleel ñeneen ñoo xam ne fa tabaarakallaa yaakaar nañ la.
Sëñ bi, li yomb na tey de.
Ah, lii kese.
Wallahi.
Xam-xam soriwut. Secret Secret méttiwut.
Solution.
1447 moo jàpp at mi.
Waaw.
1447 nga ut ko ci doomi mbiskit, wa ilaa nga toog zikar ko ci Yàlla latif.
Yaa latif.
Képp.
Ku ko def am xarum tabaski.
Képp ku ko def bi hawlillaahi wa quwwati, Yàlla dana la jox. Waxuma la xar sax, mais dana la jox loo xam ne yaakaaroo ko woon.
Alhamdulillah.
Parce que man sama lépp chiffre la.
Waaw.
Sama lépp xam-xam la, sama lépp tur Yàlla la. Te nee naa la at mi moo jàpp 1447, dafa li ma la wax bi hawlillaahi, boo ko defee da nga ci gis njëriñ, incha Allah.
Alhamdulillah.
Incha Allah.
Loola di nga am xar, di nga xotti, waaye di nga am loo xolli. Waaye sëñ bi, dafa am mbir moo xamante ni laataa nga caa dugg faaw nga xool ko. Muy ci diggante Ousmane, ci diggante Diomaye ak Sonko. Muy ci diggante làmb ju ñu war a jëm. Waaye muy ci diggante bu ñu la mënti wax, da nga naan xaar ma xool sama suuf si, seet ko. Ñii nag dem nañ ba nañu sa digganteeg sa suuf si am na lu ci lax loo ñu waxul. Rawaan la, jinne la, mbir yu ci nekk ba sax suñu borom dañ lay déelante ci biir suuf si ba koo jàkkaarlul mën koo wax ci ay mbiram.
Lamine.
La bayka.
Sonko ak Jomaay.
Waaw.
Yàlla moo jiital Jomaay, Sonko ñi ko joxoñ.
Dëgg la.
Te Jomaay dëgg la moo jiite réew mi yépp.
Wallahi.
Ngay kilifa diine, ngay kilifa aada. Jiite bi ci wàllu zahir moom la ko, ci wàllu àdduna moom la ko Yàlla jox.
Dëgg la.
Ñu nangul ko ko lool.
Waaw.
Parce que nguur du luy jaam yi di sàkku. Man nga koo sàkku nag ci sabab.
Waaw.
Mais bu dara desul lu dul dogal ba moom ci Yàlla lay jógee.
Dëgg la.
Yàlla moo ne ñu qulillahumma maalikal mulk.
Wallahi.
Waaye Lamine, Jomaay mi est-ce que bég na?
Ah, moom mi nekk président Sénégal.
Jomaay daal heure boo ko gisee, da ngay gis ci xar-xaram bi ne kii am na jafe-jafe boo xam ne mi ngi koy dund.
Oh.
Mu wax ko mu ñàkk ko wax. Lamine, jam Jomaay am na méttitu xol boo xam ne mi ngi koy dégager.
Allahu
Mi ngi koy dund, mi ngi koy dundaale.
Oh.
Boo ne ko jàkk rek.
Waaw.
Jomaay tollagu fi muy béjjaawee, Lamine.
Dëgg la.
Waaye xëy ñi nekk ci réseaux sociaux yi di yàq diggante Jomaay ak Sonko, nañ ko bàyyi, Lamine.
Oh.
Diggante boo xam ne boo demee kër Jomaay tey da dugg ca pale ba.
Waaw.
Fekk fa njabootam, da nga fa fekk Ousmane Sonko.
Dëgg la de.
Boo fekkee njabootam, da nga fa fekk koo xam ne yaayu Ousmane Sonko la ko tuddee.
Wallahi. Wallahi.
Kon diggante boobu, képp ku ci mën a wax luy defar nga def ko, képp ku ci mën a def luy defar nga def ko, te bàyyi yàq ji, Lamine.
Yàlla xam na ko.
Man luy sama rôle. Diggante bi maa ngi ci diggante ak ay kilifa yu mag ci réew mi, du ma toog fii.
Waaw.
Sutura may ma may tudd seen tur.
Waaw.
Mais man xam nga ne man jikkoy puso laa yor, mooy damay ñëw di boole.
Dëgg la.
Mooy lan?
Waaw.
Mooy yàgg naa laa wax ne man naa toog tey ba Yàlla dogal ma jiite Léona Niassène, nekk xalifa général ba. Loolu Yàlla mën na koo dogal.
Wallahi.
Parce que ca famille ba laa bokk, kenn mënu ma cee génn.
Dëgg la.
Beneen bi ma ne la, Ousmane Sonko toog fii sukk fii di may ñaanloo Yàlla jombut ma.
Dëgg la.
Ousmane Sonko nit la, ay nit laay ñaanal Yàlla. Te li ma sama maami faggul moo ëpp doole nit nguur.
Waaw.
Ma ne la kii tey toog fi tey mooy président Diomaye.
Dëgg la.
Yàlla mën na koo amat ba mu sukk ci man di may ñaanloo Yàlla.
Waaw.
Kon man parloo waruma, Lamine. Li ma war mooy Jikkoy puso ñaw.
jikkoy puso.
Li ma war mooy def wax luy defar, jëf luy defar.
Wallahi.
Kon diggante Ousmane Sonko ak Diomaye.
Ngeen yaa ngi ci diggante ay kilifa ngir lan?
Ngir diggante bi gën a neex.
Te am na loo leen wax, am na lu ñu la wax ñoom.
Am na loo xam ne wax naa leen ko, am na loo xam ne wax nañ ma ko, am na ci loo xam ne du waxu, du lu ñuy béral mu jëm kaw.
Ah, yaa ngi ciy waxtaan ak kilifa.
Bëri na nag ñoo xam ne heure bu seen diggante yëngoo rek ñu gën a làbbali, mooy lan?
Waaw.
Di gën a def seeni def ci wàllu dëddale, di gën a def seeni def ci wàllu tàqale leen.
Oh.
Waaye Lamine, tey Ousmane Sonko tey bu ñu demee Assemblée nationale fi nga xam ne foofu la ñuy wootee lépp lu war a xew ci réew mi.
Waaw.
Xam nga gisoo fa ko fa ëpp doole Ousmane Sonko.
Déedéet.
Donte Jomaay moo jiite réew mi, mais foofu lu neexul Ousmane Sonko ci misaal du fa am.
Du fa am. Déedéet.
Parce que moom ay ñoñam rek a fa nekk.
Waaw.
Léegi kooku tey bu amee jafe-jafe ak président bii, ñoom ñaar mën nañ ko bañ a yëg, mais askan wi ñoo koy yëg, réew mi ñoo koy yëg.
Yàlla xam na ko de.
Kon li war réew mi tey mooy di wax lu baax ci seen diggante.
Wallahi.
Diggante boo xam ne tuddee doom xañ na ci lu am na ci lu ne xañ na ci. Kon diggante boobu nañ Waaye loolu du caaxaan, Lamine.
Ànd nañ 10 at ak lu teg.
Ànd boo xam ne moo jiitu nguur fuuf. Buñ fexe nguur yàq ko.
Oh.
Ñiy toog ci télé yi di wax, di wax di yee fitna, nañ ko bàyyi. Ñaar ñii liñ soxla mooy ànd liggéey réew mi.
Waaw.
Loolu lay Sénégalais xaar ci ñoom.
Mel nañu meloon avant.
Luñ campagne du Jomaay mooy Sonko.
Waaw.
Sonko mooy Jomaay.
Waaw.
Ñëw ba tey ñi bëgg naan Sonko mooy Sonko, Jomaay mooy Jomaay. Pourquoi?
Oh.
Ci jiite nit ñi lu matagul 2 at.
Waaw.
Wala loo xam ne 2 at ci lay toll. Ñi bëgg a wane loo xam ne dalatul xelu askan wi.
Waaw.
Kon Lamine, ñii neen xoolaat seen bopp.
Wallahi.
Buñ tëjoo ci neeg ñoom ak Yàlla kese, nañ xoolaat seen bopp.
Waaw.
Xool ni leen askan wi wóoloo woon ak liñ leen jox ak niñ bëgg a trahir askan wi ci ñàkk àndoo ak ñàkk juboo. Man nag la ma ca man.
Waaw.
Wax ko ay kilifa, tënk ko ay kilifa. Maa ngi ci. Ah waaw, man moom noonu lay doxee.
Ndax ëllëg mënuñoo gis Jomaay jékki-jékki dàq Sonko, wala Sonko jékki-jékki démissionné? Ndax Sonko lu yàggul dara nee na dana génn communiqué ca bilan bi nga xamante ne def na ko ci 2 ans yi, ndax bu defee bilan ba pare du dem?
Loolu mooy seen bëgg-bëgg, mais loolu gënut ci réew mi, te ñun, man mii kilifa, duma ko seetaan.
Ñu xàjjalikoo ñoom ñaar.
Gënut ci réew mi.
Déedéet.
Te actuellement fii may wax ak yow, loolu moo nekk seen xel.
Oh.
Parce que kii daf naan bu ma gisul kii du ma, kii def naan kii moo ma baare, kii naan kii moo ma baare. Léegi baare boobu nag, ñoom ñaar tàqali ko bu amee, day gën a indi kotof taraf ci réew mi.
Dëgg la de.
Moo tax ñun ñi kilifa, xam tur Yàlla, xam liggéey. Waaw. Nañ sóobu ci lii nga xam ne fa tabaarakallaa dañuy gën a ànd comme ni ñu àndee woon ba ñuy campagne.
Te mën naa ne.
Ah, lu mënta ne amul di. Ñaan Yàlla lu mu mënul amul, sarax lu mu mënul amul.
Wallahi.
Bi hawlillaahi wa quwwati, nañ sóobu de, incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Te sarax ya mu laaj da nga ko def, ñaan nga mu laaj da nga ko def.
Xaaruma ci Samba, xaaruma ci Demba. Képp ku Yàlla dimbala nag nga dégg ci aj, nga déggante si ak ñun la ca war, ñi wax la ko bi Allah, ñu jàppante réew mi jag.
Waaw waaw.
Man sam man ànduma ak kenn, xam nga Lamine.
Déedéet.
Man mbiram politique moom bu ma ciy wax damay wax ak nuñ koy waxee. Ak conscience tranquille. Parce que aw ma ci parparloo, aw ma ci ku may faral, aw ma ci ku may bàyyi.
Déedéet.
Man ñoom ñëpp laa yemale parce que man doomi réew mi laa. Te kilifa laa.
Ñoom ñëpp nga njaboote.
Ñoom ñëpp.
Waaw waaw.
Nee naa la yow, Yàlla mën a dogal ba ma nekk xalifa général, kon nag du ma nekk fii di parparloo.
Déedéet.
Li ma war mooy di leen digal.
Waaw.
Buñ déggee jëfee xayrun, buñ déggut jëfee loola xayru.
Wallahi.
Mais li ma war nag mooy bu wax jotee ma wax, bu jëf jotee ma jëf.
Yàlla xam na ko. Mais daan nga toog di fii ngay toog di xool la xew ca palais. Ci sa suuf si nga ñu koy wax. Mu mel ni suuf si tey, waxuma la la xew ca palais, waaye nit ki dund jafe-jafe ba xamul fa muy féete. Feebar bi gën a làqatu ci nit ki. Wala liggéey bi ñu njabar nit ki ba suul ko ay at. Wala kañu suul ci bopp néew. Suuf si tey boo ko tiimee mën na laa xamal lool.
Lamine, xam nga mbiru ñaan.
Waaw.
Mënoo koo wax te waxoo seet.
Waaw.
Te nee naa la ki nga xam ne man woo na ma di may seetloo wala mu ñëw fii toog di may seetloo.
Waaw.
Kooku donte liggéey dafa nekk ci jëmmam ji, dinaa ko wax. Beneen bi, Yàlla dina ma xamal fañ def liggéey ba. Yàlla dana ma xamal kan moo ko def.
Même bu dee liggéey bi def na ay at.
Bu defee 100 at, man bu ma gisee ci moom liggéey dinaa ko wax. Bu ma gisul ci moom liggéey na man ta fexe ba ma wax ko ko parce que gisuma ko.
Waaw.
Parce que man sama liggéey dafay tegu ci yoon.
Waaw kay.
Beneen bi mooy.
Waaw.
Buñ ko waxee fu fan la nekk, ku ko def yépp, danañ fexe ñin ba yàq liggéey bi ba mu set ci moom. Beneen bi, danañ fexe tamit ba defal ko protection boo xam ne lépp luy doomu aadama pexeeti pour mu yegg si ci moom, Yàlla dana ko fànq.
Da nga koy garanti.
Danaa ko garanti ci wàllu kaaraange. Dinaa ko garanti ci wàllu sarax.
Ok.
Lamine.
Labbayka.
Ma ne la sarax moo gën a gaaw lépp loo gis ci àdduna, sarax moo ko gën a gaaw.
Waaw.
Luy fànq ba ne la day fànq dee. Nit war na dee, fanam jeex na.
Waaw.
Yàlla dogal nit xamal ko ay saraxam mu def ko, Yàlla prononcé ko ay fanam. Loolu am na.
Am na.
Loolu dama koy def.
La ilaha.
Beneen bi, bëri na koo xam ne mi ngi ciy jafe-jafe, Lamine.
Waaw.
Sarax moo ko génnee ci yooyu jafe-jafe yu mu nekk. Bëri na koo xam ne war na dugg ci ay jafe-jafe.
Waaw.
Sarax moo tax moo ko fànqal ba loo dugg ci.
Dëgg la.
Bëri na ku wër sëgam bloqué woon, bloqué boo xam ne mënatu, tëju na, xamatul lu ko war a tijji. Sarax moo décanté situation ba léegi mi ngi bokk ci ñiy dimbale doomu aadama yi.
Sarax mën naa génne nit kaso.
Lamine, ku ne la fan wu jeex sarax da koy yokk.
Waaw.
Kooku kon damaa jëlee la jafe-jafe yoo xam ne doomu aadama mi ngi koy dund ci àdduna.
Ki war a wuy ji tribunal ak ka nga xamante ne ma nga ca loxoy yoon.
Lamine, kuñ ne dañ koy tëj tey, suba dañ koy tëj.
Waaw.
Bi xawli laay waqooti bu déggante ak man, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, dinaa ko teg ci yoon boo xam ne kenn du ko tëj.
Ci mbiri cosaan.
Te ci yoonu sarax lay doon, yoonu ñaan Yàlla lay doon, mbiru cosaan lay doon.
La ilaha illallah.
Lamine, kuñ ne coow lii kenn mënu ko cee génne.
Waaw.
Ñëpp di koy mbambu. Bi xawlillaahi wa quwwati, bu jëflante ak man wala bu déggante ak man, dinaa ko teg ci yoo xam ne coow la képp ku ci waxati.
Waaw.
Képp ku ci waxati.
Waaw, lu coow li rëy.
Lu coow li rëy rëy, képp ku ci waxati faatu. Lamine, sarax du caaxaan. Faaw doomu aadama yi xam doole sarax.
Déedéet.
Faaw doomu aadama yi xam njëriñu sarax. Faaw ñu xam njëriñu ñaan Yàlla, Lamine. Ñaan Yàlla fii lañ ko fekk ci àdduna.
Waaw.
Fii lañ koy bàyyi. Olof Njaay moo ne suuf heure bu sotanteere dañ koo jal.
Yàlla xam na ko.
Kon nañ fonk ñaan, nañ fonk sarax. Foofu nag nga may ma tuuti ma taxaw.
Wàcc, bismillah.
Lamine.
Labbayka.
Yàq yi bari na lool ci mbiru ñaan Yàlla.
Yàq yi.
Bëri na ñoo xam ne tey fii may wax ak yow.
Waaw.
Bis dana ñëw dinaa la génne liste ne la sëriñ nangam ak nangam ak nangam.
Waaw.
Yoo xam ne ñi ngi may doomu aadama yi, ñi nga xam ne ñi ngi jëflante ak ñoom, ñi ngi may kalaama ak ñoom. Lamine, baa xam nga ne mbiru góor jigéen yi mën naa ne mbir arnaque nit ci wàllu ñaan moo ko gën a garaaw.
Maanaam arnaque nit ci wàllu ñaan.
Xam nga mbiru góor jigéen bu koy nit di def, loolu moom la concerné.
Waaw.
Lum xaraam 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 moom la concerné.
Waaw.
Mais xoolal ki nga xam ne moom daf laa gis, yaakaar la, doy loola.
Allahu akbar.
Gëm la te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Kooku nga ñëw li nga jël alalam, jëriñoo ko dara, defaloo ko lu baax, defaloo ko loo xam ne la nga ko waxoon gisu ci dara.
Oh.
Loolu Lamine, lu ko gën a garaaw gisuma ko.
Ba pare lekk alalam.
Man Ñetti téléphone laay wuyoo.
Tas yaakaaram. Waaw.
Amul woote ñi naan la sëriñ bi dafa jàpp ak.
Déedéet.
Wala nga jot ndaw ak déedéet.
Déedéet.
Ku woote sa soxla nar a fajoo ci man, man ngay jot.
Allahu akbar.
Boo ma jotu daa fekk ma téye kurus wala ma jàpp. Fi ma dëkk Parcelle laa dëkk, ay ati at at fi laa nekk.
Waaw.
Amul maa ngi fi, bu ma nekkut fii Parcelle maa ngi Saalum, sama kër waajur muy Kaffrine.
Waaw.
Ñaari adresse yooyu laa am.
Waaw.
Benn mooy ñaan Yàlla duma ci wax lu amut.
Déedéet.
Ñaan Yàlla duma ci uruj.
Waaw.
Ñaan Yàlla duma ci wax loo xam ne sama nafsu bakkan bi laa ci teg.
Wallaahi.
Kon doomu aadama yi nañ xëppi seeni bët di xool, di xam fu ñuy dem, di xam ñi ñuy jëflante. Bis dana ñëw.
Waaw.
Dinaa ne la nangam ak nangam ak nangam.
Dafa am sëriñ yoo xam dañ lay kalaamee ak ñoom.
Wallahi azim, bëri na Lamine, bëri na ñoo xam ne dañuy jëflante ak nit ba mu ne noonu la ñuy bloqué ko.
Oh. Ya.
Kooka mënatu kaa jot téléphone.
Te lekk nañ alalam.
Miraaran. Jël alalam miraaran, lekk ko, teg ko ci seen nafsu bakkan.
Maara day taali.
Kon nañ bàyyi xel loolu.
Wallahi.
Lamine, dafa am loo xam ne jar na sóoraale de. Wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan, jar na sóoraale.
Allahu akbar.
Adduna lum neex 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 neex.
Waaw.
Ñetti fanu bàmmeel jar na sóoraale. Aaya boobu ma la wax ne Yàlla kenn ku ne dana toog ak yow, jar na sóoraale. Loolu nag ku ko jàng xam ko di koy jëfee.
Waaw.
Da nga sóoraale looy jëflante doomu aadama bi.
Mais li ma yéem sëñ bi mooy da ngay tiim benn aajo bu jugee ci ñaari nit yu bokkul. Kii day soxla nopp, kee soxla nopp, muy benn nit ki. Kii nga tiimal ko, tuural ko deret, génne la ko sarax bi. Kii nga lànk bañ koo tuural deret, jaarale ko ci weneenu yoon. Lu waral loolu? Benn aajo la, mais nit ñi buñ différencier rek, yoon wi ngay jaar pour faj aajo bi jafe, différence.
Waa, xam nga jëkkër ak jabar.
Waaw.
Mën nañu bokk di sëy.
Waaw.
Mais ñoom ñaar ñëpp fekk bokkuñ sarax, bokkuñ seeni kenn ku ne rawxaana li muy laaj. Lamine, xam nga ne rawxaanu nit ki dana dem ba jéppi doomu aadama ba tax lépp lum laal ci wàllu garab mu yàqu ko, xam nga loolu? Waxoon naa la fii ne la rab amut ku ko mën a tàqale ak doomu aadama.
Déedéet.
Rawxaan bi Yàlla bi la Yàlla booleeg nag.
Waaw.
Mën na dem ba jéppi la, ba dumóoyu la, ba lépp loo laalati ci garab mën na baax, fa nga ko jëlee mën na baax, mais nag rawaan bi ànd ak yow moo koy yàq, boole ko lépp yàq ko.
mu yàq Ndax la muy laaj nga ko joxul.
La muy laaj ci wàllu sarax lay fekk yow joxoo ko ko. Tey ñaar ñi nga bëgg a nopp.
Waaw.
Kii saraxam mën na laaj guru ci misaal, nu ma la ko mën a misaalee.
Misaal, waaw.
Kii saraxam mën na laaj tur deret.
Ah.
Léegi ñaar yooyu nag, yow miy seet wala yow mi war a jëflante ak moom, boo xamee kenn ku ci nekk rawxaana lim laaj ci sarax.
Waaw.
Ba pare.
Waaw.
Boo ko defee automatiquement rek, yow heure boo ko liggéeyalee noob rek ak noob boo ko mën a liggéey, noob boobu bu wéree rek, Yàlla daf leen di boolewaat. Naka du mooyu ay at.
Waaw.
Naka wan ginnaaw ay at.
Na doon njabar.
Na doon njabar, nañ leen tàqale ci wàllu dëddale ak lu man di doon. Bi xawli laay waxooti man Ahmed Khalifa bu ma ko xam ñoom ñaar seen, parce que affaire nopp affaire rawxaan la.
Waaw.
Rawxaanu ko góor gi da ngay xam lu mu laaj. Rawxaanu ko jigéen gi nga xam lu mu laaj.
Neexal leen.
Neexal leen ba pare ci wàllu sarax ba pare.
Waaw.
Boo leen neexalee ne ba pare doog leen a mën a boole.
Loolu mooy xam-xam nag.
Lamine.
La bay.
Fii ma la wax, ku fi jaar ak doomu aadama ci wàllu nopp, yor ci secret yu wér.
Waaw.
Bi xawlilaay wa quwwati, soxla nopp du doon sa problème.
Déedéet.
Waaye ne fii ma wax, képp ku fi jaarut, yow client bi jaaroo fi.
Déedéet.
Sa xaalis dana dem.
Waaw.
Yow mii ñaan jaaroo fi, da nga sonn ci wàllu client bi, waaye doo ci am résultat. Kon client bi ñaanloo sëriñ bi Yàlla war na xam ci ban sëriñ la war a dem.
Mais sëriñ bi, wàllum kaaraange nekk na mbir moo xamante ni tey Sénégal koo gis mu ngi naan cat damaa jàpp, mi ngi naan dañ maa catu, ñi ngi naan dañ maa làmmiñu, ñii dañ naan dem, dañuy dem ba sax dañ naan dañ maa um wala damaa tëju. Tey loolu lan moo ko mën a fekk ci nit ki, maanaam kaaraange belende goo xamante ni tey gi maam yi daan sangoo wala gi maam yi daan takk wala gi maam yi daan jëfandikoo?
Lamine, xam nga ne cat, wax naa ko fi miraaran, ma ne la cat nit ñi ñu bari dañ koo xeeb.
Waaw.
Mais bu yeboo ñu xam ne cat moo gën a garaaw liggéey.
La ilaha illallah.
Bëri na ko jugee fii dem bitim réew, mënut a am dërëm. Fekk fii lañ ko catoo ba nga xam ne yaramum yàqu na.
Oh, mu dem tëju.
Mu dem ay mbiram yëpp boole ko, donte ko am wërsëg la. Parce que ni woon naa la, doomu aadama buy dund ci kaw suuf yor ñaari bakkan di noyyi. Yàlla moo ñene la ak wërsëg. Parce que Allahu latifu bi ibadi yarzuqu man yashaa.
Yàlla xam na ko.
Léegi nag wërsëg woowu nag war a ñëw ci doomu aadama bi, li tax muy yegg si ci yow, loolu yaay def effort ba. Li tax muy boleke ci yow tamit, yow yaay def effort ba ba nga xam ne du boleke ci yow.
Du yegg si.
Bu dee dafa boleke ci yow, rab da koy def, cat da koy def, njabar da koy def. Ñett yooyu yëpp nag, lenn lu nekk.
Waaw.
Boo ca defee li ci war, wërsëg bi boleke ci yow, Yàlla dina ko débloqué ba mu ñëw normal. Bu dee ki nga xam ne cat moo ko boleke ba Lamine ay mbiram yëpp yàqu.
Waaw.
Ami Collé Dieng, mbaa xam nga ne cat a ko jàpp.
Ah, Ami Collé Dieng mel na
Cat, cat képp a nekk ci moom. Ku ne ko dañ koo sànni liggéey, dañ koy nax.
Allah.
Lamine, cat a ko yàq.
Cat a bon.
Cat a gën a bon ci luy li xeetu gàllankoor yëpp.
Waaw.
Cat ci gën a garaaw. Moo tax doomu aadama bu nekk.
Waaw.
Yonent bi nee na woon mu jëg jamono.
Waaw.
Bëri na samay xeet bu dee 100 nit ay dee, 99 yëpp cat a leen rey. Guddi yi ñu toll bëri na ñuy dugg ci jafe-jafe.
Waaw.
Fekk cat a leen koy teg. Kon doomu aadama nit ñi muslu si cat.
Waaw.
Nañuy xam seen wàllu cat lan moo koy dindi ci seen yaram. Di koy raxas. Suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass, ku ko gënoon a doon xutbu Yàlla amut.
Yàlla xam na ko, wallahi.
Heure bu xëyaan dafay muslu si cat.
Aka mu koo xamoon.
Xamoon na ko.
Yàlla xam
Te Alaaji Abdoulaye Niass ñëpp xam nañ ne bu dul wëli wëli yu amut.
Wallahi.
Kooku nag buñ ne da daan muslu si cat, di ñaan Yàlla di koy musal ci cat, di def ay pexe pour Yàlla musal ko si cat. Rawatina ñun ñii nga xam ne ay simple doomu aadama lañ.
Ay njabootam lañ.
Ay njabootam lañ, ay simple nii. Kon nañ gën a fagaru ci wàllu cat. Cat a ngi rey de.
Waaw, waaw.
Cat a ngi rey de.
Waaw, waaw.
Cat a ngi gàllankoor doomu aadama yi. Kon nañ ci bàyyi xel baax a baax, incha Allah.
Mais borom ñaari tur yi, coow li di gën a bëri, coow li di ëpp, ñu jàpp ci ay kilifa, waaye jàpp ci ay sëriñ. Sëriñu mbër la ñu jàpp lu yàggul dara, muy jeudi bi, mercredi bi. Tey ñu jàpp Abdoulaye Faye, sëriñ bu daan ñaanal nit, bu daan toog ne marabu milliardaire la, ne day def nit milliardaire. Bërki démboo Njaay ñu fàttaliku vidéo mook Ouzin Keita tey, waaye ñi génnewaat ay vidéo sax yoo xamante ne ma ngi ca ànd ak Jibi Dramé. Sëñ bi, xel a ngi bëgg a tey te ñoom yàgg nañ ñoo def code phare duñ ci xam dara.
Lamine.
La bayka.
Mbiru Ablaye Faye bii moom warta jaaxal ñu bari.
Ah.
Mbir mii.
Waaw.
Neewoon naa la mbiru dossier bii dana yegg foo xam ne Sénégal yëpp kenn dootu ko lijjanti.
Waaw.
Xam nga ne Ablaye Faye mi bañ ko jàppee bëri na ñoo xam ne bettul leen.
Dëgg la.
Ci ni nga xam ne mi ngi ko doon jëflante ak Ouzin Keita.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Wax nañ ne joxoon na ko ab oto sa ab jamono.
Waaw.
Oto boobu ñun gëstu nañ ba xam ne.
Ba xam la nekk ci suuf oto bi.
Dafa am yoo xam ne wallahi azim dafa ëpp di wax.
Waaw.
Ëpp na di yëkkati muy jëm kaw.
Oh.
Mais jëmm ji ñu jàpp ni Ablaye Faye mii.
Waaw.
Warta jaaxal ñu bari. Man lenn rek moo ma ci métti ci jàppam gi.
Waaw.
Lañ ko jàpp ci mbir góor jigéen méttiwu ma.
Waaw.
Métti na ma sax.
Waaw.
Donte ab julli laa.
Waaw.
Donte kilifa dinaa, mais li ma gën a métti mooy lu mu doon mbuboo mbiru sëriñ. Ñenn ñi di yëkkati seeni alal di ko koy jox.
Waaw.
Jàpp ne kii kat seeni soxla yi leen te mën na ci dara.
Oh.
Lamine, kii ñaan lu Yàlla. Kooku.
Waaw.
Bu demee ba war a yëkkati alalam di ko jox, war na koo jox koo xam ne leer na la ne kii moo ko gën a jege Yàlla.
Wallahi, Yàlla xam na ko.
Yow nga gis ni rek ne kii kat wax na, war naa ko mën a doyloo, war naa ko mën a yaakaar, war naa ko mën a jël jébbal ko sama bopp. Kooku tey bis ñëw ñi ne jàpp nañ ko ci mbiru góor jigéen, yow noo war a def?
Oh, yow mi mu doon ñaanal.
Yow mi mu doon ñaanal Yàlla, noo war a def? Léegi yow mi ñaan, yow mi ñaanlu nag.
Waaw.
Yow yaa war a xool.
Xippi.
Xippi. Sëriñ bu la mënta wax sharia.
Waaw.
Mënul laa wax xaqiqa.
Waaw.
Mënul laa wax sa diine.
Waaw.
Mënul laa indil benn xaddis boo xam ne yonentu Yàlla Muhammad wax na ko.
Waaw.
Mënul laa indil benn ayatu alquran boo xam ne Yàlla wax na ko.
Waaw.
Ah, amul benn leer ak Yàlla goo xam ne mi ngi jolli ci xar-xaram, di jolli ci jëmmam.
Waaw.
Nga ne kii kan mën na laa yaanal Yàlla, boo ko joxee sa xaalis da koy lekk.
Te yaa nax sa bopp de.
Kenn naxut sa bopp, yaa nax sa bopp.
Waaw.
Booy ñaanlu Yàlla, xoolal koo xam ne leer na la ne kii, boo dàqee fukki maamam ak juróom-ñeent yëpp ay waliyu Yàlla lañ.
Yàlla xam na ko.
Bu dul loolu nga xool koo xam ne leer na la kii boo ne ko jàkk, donte ay maamam duñ ay waliyu su, waaye moom liggéeyal na Yàlla fa tabaarakallah ba Yàlla dogal ci moom ab cër.
Yàlla xam na ko.
Waaw, Ablaye Faye mii.
Ablaye Faye mi.
Wallahi ay mbiram moom.
Sëñ bi nag, bëgg naa ñu tàggatoo, waaye itam ndax jotaay bi lañ ñu mayoon ci temps ak aajo yi fa mu toll, yaakaar naa faaw ñu lalli bàyyi la itam nga nekk ci yeneen yitte.
Ndeysaan.
Waaw.
Lamine, ma maye ñaari secret ci mbiru xaru tabaski.
Foofu la waxtaan bi neexee.
Def nañ ko daaw.
Waaw.
Incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, Yàlla mayaat nañu ñu fekkeewaat ko.
Ci xarum tabaski ngay maye secret.
Ci xaram tabaski.
Waaw kay.
Lamine, paaka bi nga xam ne ñu ngi koy rendee xaram tabaski.
Paaka wi ñuy rendee xarum tabaski.
Paaka bi ñuy rendee xaram tabaski.
Waaw kay.
Paaka boobu, képp koo xam ne sa doom mi ngi def examen wala mi ngi jàng xelam neexul, wala lépp lu mu jàng ngoon fàtte ko balaa guddi, wala lépp lu mu jàng suba balaa ngoon mu fàtte ko.
Waaw.
Fexeel ba paaka ba ñuy rendee ci xaram tabaski bi.
Waaw.
Paaka bañ koy rayee.
Waaw.
Nga jël ko. Heure boo jëlee paaka bi, deret jooj di taq ci paaka bi.
Waaw.
Nga fexe cee bind fa tabaarakallaahu, nu mu tuddati, turu xale bi ci deret ji.
Waaw.
Njëkk nga koy bind nag, fexe la bind sa nuquri ko falaa tansa.
Waaw.
Loolu na nga ko bind juróom-ñaari yoon.
Ci paaka bi.
Sa nuquri ko falaa tansa.
Waaw.
Déedéet, doo ko bind ci paaka bi de.
Waaw, da nga koy bind
sa nuquri ko falaa tansa, da nga koy bind ci këyit.
Suuf, waaw.
Boo ko bindee ba pare.
Waaw.
Loolu saafara lay doon. Boo paree bind turu xale bi wala turu ki nga xam ne moom xelam dafa naqadi ba mënta jàpp dara.
Waaw.
Lépp lu mu jàng fàtte ko.
Waaw.
Concours bu mu def Du am.
du am.
Nga bind turam ci paaka bi. Boo paree jëmmi paaka bi ak saafara bi ngay àndandoor baxal ko. Boo paree.
Waaw.
Loolu kiis lay doon. Xale bi wala mag mi ku man di doon rek mën nga koo jëriñoo, waaye boo koy naan da nga ciy naan di ci raayo. Ci kattanal Yàlla.
Waaw.
Lépp loo gisati muy mbind mu weex di nga ko xam.
Allah.
Te boo ko xamee dootoo ko fàtte. Lépp loo gisati muy mbind mu ñuul da nga ko xam, te boo ko xamee doo ko fàtte.
Waaw.
May naa ko ñëpp. Beneen bi, ki nga xam ne bëgg naa të.
Te ticc.
Te nga xam ne lépp luy doomu aadama.
Mooy belende.
Belende ba nga xam ne lépp luy yàq.
Waaw.
Lépp luy liggéey luñ sànni mu war a yegg si yow, Yàlla dana la ci muccal.
Waaw.
Xaram tabaski bu taxawee bañ ko war a rey, fexe la tibb ci ñeenti tànk yépp.
Ndeysaan. Laataa ñu koo daaneel.
Laata ñu koy daaneel.
Waaw.
Fi mu taxaw noonu ñu war koo daaneel.
Waaw.
Tibbal si ñeenti tànk yépp téye. Boo paree ñi bindal la ayatu kursi.
Waaw.
70 moo jàpp li mu kun.
Waaw.
Laqad jaakum 70.
Waaw.
Ah, ñi bindal la wa in yakkaadu 70 nga boole ko. Ñoom ñett yooyu ngay boole ak suuf si bi hawlillaahi wa quwwati, gas ba sa tànk yi mën a dugg nga sangoo ko. Ci kattanal Yàlla, képp kuy dox yor bakkan di nooy dootu man ceew dara.
Laa ilaha illallah.
Sebberetu xaram tabaski ne ñi ngi ciy def ci mbiru wàllu ubbeeku.
Mooy li ne ci biir bi.
Li nga xam ne moom la ñuy génnee ci biir bi. Loolu am na luñ ciy liggéey jox ko doomu aadama mu koy suuroo bi hawlillaahi wa quwwati, wërsëgam dana ko gane si. Bañ naan kii fu muy jëlee, incha Allah.
Te ci xaru tabaski kese nga ko mën a amee.
Xaram tabaski léppam njariñ la.
Laa ilaha, Yàlla xam na ko de.
Béjjën ya.
Waaw.
Ba ca geen ga. Amul loo xam ne Yàlla defu ci njëriñ.
Waaw.
Parce que tabaski mi ngi sosoo ci yonent Yàlla Ibrahim. Ba mu tëree doom ja war ko rendi, ñii ne Ismaayla, ñii ne Isaaq.
Waaw.
Ca la Yàlla wàccee xar moo xam ne fa tabaarakallaa mën naa ne sarax sax fa la jugee.
Waaw.
Bu ma yeboo.
Ndeysaan.
Yàlla wàcce aaya ba wa fadaynaa bi sibin azimin. Kon.
Waaw.
Fa tabaarakallaahu nañ gën a bàyyi te beneen bi mooy Lamin.
La bayka.
Tabaski bi ko Yàlla waxee waxul ñu pour ñi ci puukare.
Déedéet.
Lan la ñuy wax mooy waxul ñi wane, waxul ñi puukare, waxul ñi xari seeri. Lim ñi wax mooy nañ fexe deret jay tuuru.
Waaw.
Ñi fexe ci amee ragal Yàlla.
Jaamoo ca Yàlla.
Lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaala taqwa minkum. Bu dee nag yow la ngay rey mënoo ci am ragal Yàlla.
Waaw.
Bu dee la ngay rey puukare mooy tax. Bu dee la ngay rey ngistal moo tax. Bu dee la ngay rey xar mu seer a tax. Bu dee lan moo la ngay rey wanewu moo tax.
Waaw.
Jaratu ko, mën nga koo bàyyi. Mën nga ci am ndawal nag, yow ak say njaboot lekk.
Noos.
Noos. Mais bu dee li Yàlla wax la moom mooy deret jay tuuru.
Waaw.
Na ngeen ko def ngir ragal Yàlla.
Allahu akbar.
Na ngeen ci def ngir jaamu Yàlla. Waaye jamono jii léegi.
Waaw.
Ngay gis koo xam ne xaram ay millions lay jënd. Dend ak ay kër yoo xam ne amuñ sax njëgu xar, amuñ sax njëgu bëy.
Oh.
Léegi yow loolu pour lan?
Kon nañ bàyyi xel suñ bo, nañ dimbalante bu baax a baax ci wàllu wërsëg. Nañ dimbalante bu baax a baax ci wàllu ragal Yàlla.
Macha Allah. Lu am solo la wax. Muy mbir moo xamante ni yaakaar naa Sénégal war nañ koo dégg, waaye war nañ koo bàyyi xel. Mbokk yi, fii la ñuy yemale kàddu yi, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf waay.